Muy weer woo xamante ni xëy na fii Sénégal fonk nañ ko lool, waaye nag amul beneen particularité bu ci nekk. Waaw, amul beneen particularité bu ci nekk wala benn jaamu Yàlla buñ ko war a beral, muy rabiul awwal, dégg nga, muy weeru gàmmu. Nee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la gane àdduna, waaye leer nañu ne ci la génnee àdduna moom, boobu moom kenn werante wu ko. Muy 12 fan ci weeru gàmmu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la génnee àdduna, ci la génnee àdduna, muy musiba bu gën a màgg bu dal jullit ñi, muy génn gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn àdduna ci weer woowu. Kon nag ci la juddu moom, nee naa la amul kenn ku mën a wax ne ci la juddu am indi ay tegtal. Waaw, ci amul fil dal lañu waxoon, te mooy atum ñay wax, ndax boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkagul yonent bañ war a mën a jàpp dat yi. Nit.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Al ustaaz Dieye, ñu ngi lay ziyaara bu baax Dieye, di ziyaara mbokk yi. Vidéo bi al ustaaz dangaa wax ni macha Allah ñi ngi rafet njorto ci ne defar ak jubbanti moo tax a jóg. Moo tax it luñ ci génn ko it dañuy ñaan suñu borom bi azza wa jalla mu defal ñu ci tawfiq, defal leen tawfiq. Dangaa wax ci vidéo bi wax ne dangaa wax loo xam ne jàpp na ni ab lënt la, lënt. Dangaa wax ci vidéo bi wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru rabiul awwal gii ñu dëgmal xam nañ ni ca la faatu, loola wér na. Waaye comme nit ñi dañ koy gàmm di ko màggal, yonent bi alayhi salatu nga njëkk a wax ni amul benn xusuusiya gu ci nekk, maanaam weer wi amul genn jagle gu ci nekk, maanaam naturellement weer la comme weer yépp, pas ne yonent bi alayhi salaam ca la génnee àddina rek bu weeru gàmm la wala. Ñaareel bi te mooy li ci ëpp solo te mooy li ñu bëgg gàggante mooy wax gi nga wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nañ ni ca la faatu, waaye ca la génnee àddina moom kenn munta indi dalil, comme ni ko waxee ci ndéggéel di wax ne yon kenn munta indi ab dalil buy fi ne yit asam ci la juddu. Xam naa wax yi bari yi ci bari yi wax yi ñu wax ne ay ixtilaafaat la, ay xilaafaat la, ay wax la yoo xam ne da cee am moo tax ngay wax loolu. Nag laa lay gàggante di la ko fàttali ci ne loolu njuumte la, te maa ngi am yaakaar ne boo ci jotee da nga ca da nga ko muraajawaat. Loolu laa lay muraajaa. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu amee ab dalil bu firndeel ne ca la faatu, ca la génn addina wuy ji borom azza wa jal, noonu lañ amee dalil ci ne yonent bi alayhi salaam mi ngi génne addina ci weeru gàmmu. Te it noonu lañu amee dalil qaati bu wér boo xam ne mooy firndeel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru gàmmu ci 12 fan yi nga xam ne ñu bari ci nit ñi moom lañ gàmmu, donte ñëpp gàmmuñ loola, ñu bari ci nit ñi moom la ñuy gàmmu, ci ca la génne àddina. Kon wax gi nga wax ne kenn mënta indi dalil, dangaa war a wax ne gisuma dalil, ndax al ilmu bahrun la nafaada li maihi kam qaala la adri ulul albaab, lu shaa'ir waxoon. Maanaam dangaa waxoon ne gisuma dalil, waaye kenn munta indi dalil buy firndeel yut asalaam ca la gënee àddina. Maa ngi lay indil dalil buy firndeel yut asalaam ci weer wii la gënee àddina, te it ci weer wii ci 12 fan ya ca la génne àddina, ca la gënee àddina, ca 12 fan ya ca la gënee àddina. Moo tax nit ñi di ko fàttaliku, di ci sant suñu borom bi azza wa jal, comme ni ko Xaafis Ibn Xajar waxee, ni ko Suyuti toxale ci moom ci Xusnul Maqsad fi amali mawlid. Loolu nag am na yeneen wax, daa am yeneen wax, ñi naan rabiul awwal 2 fan ak ñi naan 12 fan ak yooyu yëpp nag wax yooyu yëpp benn wéru ci, benn moo ci wér. Loolu nag ab taxaddi la pour ñeneen ñi, ndax xëy na li jëm ci ustaz ji dañuy muraajaa wante moom di labirante ak moom, waaye day jëm ci ñeneen ñi nga xam ne ñooy jéem a weddi yonent bi. Mbooleem wax bu ñëw di wax bi leneen lu dul rabiu athani ashar min rabiil awwal qawlun daif, loolu ab taxaddi la. Léegi dalil bi firndeel loolu nag waxi ñaari saxaaba la. Ñaari saxaaba yooyu mooy kan? Ñaari saxaaba yooyu mooy Abdullah ibni Abbas ak Jabir ibni Abdillah. Ñaari ñii ñoom ñoo wax ne yonent bi alayhi salaam ci weer rabiul awwal bii ñu dëgmal ca la gane àddina, ñaari bi ca 12e jour ba ca la faatu, comme ni ko ca la gane àddina, comme ni ko nit ñi jàppee. Loolu asar boobu fan nga koy fekk? Di nga ko fekk ci al bidayatu wa nihaaya bu al imam Ibn Kathir, di nga ko fekk ci al abatil wal manakir wal sihaax wal mashahir. Ibn Kathir askan na ko Ibn Abi Shayba, Ibn Kathir askan na ko Ibn Abi Shayba, moom la ko askanale.
Waaye fi ñu koy fekk moom di ko fa gis mooy Al-Bidaaya wa Nihaaya Ibn Kathir, Asiratu Nabawiya, waaye mooy nekk ci biir Al-Bidaaya Ibn Kathir. Ñaareel bi it Al Abatil wal Manakir wa Sihah al Mashahir bu al Imam al Jawzajani rahmatullahi alayhi. Boo demee ci Al Bidaaya wa Nihaaya bu Ibn Kathir ci volume 3 page 375, bu dee ci tabu bi ma yor, Ibn Kathir daa wax ne wa rawahu Ibn Abi Shayba, daa wax ne wa qiila bi muy indi waxee, daa wax ne wa qiila lisnatay, yani li 12 xalat minhu, nassa alayhi Ibn Ishaq wa rawahu Ibn Abi Shayba fi musannafihi an Affan. Xam nga lii Ibn Ishaq rotal na ko ci siira, waaye sanad bi, donte sanad bi Ibn Kathir indi am na inqitaa, waaye li ko waslu tam ba tax mu daal di wér mooy al-Jawzajani ci al Abatil. Moom moo wax ne wa rawahu Ibn Abi Shayba fi musannifihi an Affan an Saïd ibn Mina an Jabir wa Ibn Abbas annahuma qaala wulida rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aama alfiil yowma alithnaini الثاني عشر من شهر ربيع الأول. Abdullah ibn Abbas ak Jaabir ibn Abdillah ñoo wax loolu, ñaari saxaaba ñoo wax li: wulida rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aama alfiil yowma alithnaini الثاني عشر من ربيع الأول wa fihi bu'itha wa fihi urija bihi ila sama wa fihi maata. Abdullah ibn Abbas ak Jaabir ibn Abdillah nee na Yonent bi alayhi salaam ci weeru Rabiul Awwal bii ca la gënee àddina, ci ca 12e jour ba ca la gënee àddina. Ibn Kathir bi mu ko indee ba pare daa wax ne wa hada huwa almashhur inda aljumhur wallahu a'lam. Ibn Kathir daa wax ne maanaam lii Abdullah ibn Abbas wax ak Jaabir, ñu ëpp ci bor jumhurul ulama loolu moo siiw, loolu moo siiw ci ñoom, maanaam loolu la ñu gëm ndax loolu moo siiw fa ñoom, comme ni ko nit ñi jàpp siiw, loolu moo siiw ci ñoom, maanaam loolu la ñu gëm ndax loolu moo siiw fa ñoom, comme ni ko nit ñi jàppee. Loolu kon jar naa bàyyi xel. Bu dee sanad bi nga xam ne moom la Ibn Kathir rotal te mu dalee ci Ibn Abi Shayba, mu jëlee ci Affan, mu jëlee ci Saïd ibn Mina, am na inqitaa, dëgg la, am na inqitaa ci Ibn Kathir, waaye problème bi am inqitaa gi am ci Ibn Kathir moom la al imaamul Jawzajani rahmatullahi alayhi waslu ci al Abatil wal Manakir. Boo def ci volume 1 page 278, afwan, page 268, boo àggee ci numéro 122 ci téere bii di al Abatil wal Manakir wa Sihah wal Mashahir bu al Allaamatul Jawzajani, waslu na inqitaa gi nga xam ne moom la Ibn Kathir rotal, askan la ko Ibn Abi Shayba, te sanad bi am inqitaa mooy diggante Affan ak Saïd ibn Mina. Am na ku ci waroon dox ku ñu wax Sulaym ibn Hayyan, kooku moo amoon problème, te kooku boo ñëwee ci al Abatil borom Jawzajani waslu na ko. Boo àggee daa wax ne xaddathana Abul Fadl Muhammad ibn Tahir ibn Ali al-Hafiz, axbarna Ahmad ibn Muhammad ibn Ahmad, xaddathana Isa ibn Ali qaala xaddathana Abu Qasim Abdullah ibn Muhammad ibn Abdul Aziz al-Baghawi qaala xaddathana Abu Bakr ibn Abi Shayba. Ibn Kasir da koo askanale Ibn Abi Shayba wa rawaahu, mu toxale sanad bi toxal ci Ibn Abi Shayba ba ci Jaabir ibn Abdullah ibn Abbas. Waaye ki nga xam ne mooy al Jawzajani da koo daa toxal mbir mi ci sanad bi tàmbalee ci moom muy Abul Fadl Muhammad ibn Tahir ba ca Jaabir ibn Abdillah, mu ne Yonent bi alayhi salaam mi ngi gënee àddina ci bis booba. Maanaam boo gisee lii ma koy leeral, détails yi ma koy leeral, mooy damay bañ nga ñëw ne waaw Ibn Kathir rosal na ko waaye dafa am sanad, dafa am inqitaa. Dëgg la, sanad dafa am inqitaa, waaye li waslu sanad ba mu wér, inqitaa ki doxoon ci diggante Affan ak Saïd Mina mooy Sulaym ibn Hayyan. Jawzajani waslu na ko ci al Abatil. Loolu mooy firnde ni kon wér na ne Abdullah ibn Abbas ak Jaabir ibn Abdillah nee nañu Yonent bi alayhi salaam ci weer Rabiul Awwal ci la gëne àddina, te it ca 12 Rabiul Awwal ci la gëne àddina. Loolu kon yaakaar naa leer na. Amaa nag yeneen wax yi nga xam ne ñu ngi koy waxaat te ñu bëri ci adiya salaf di ci sukkandiku di wax ne waaw Yonent bi alayhi salaam gars yi dañoo wax te loolu sax yeneen wax yu wëkk te wax yëpp benn wiru ci, benn laax wiru ci yëpp rek, yii sax amul sanad. Bokk na ci wax yooyu mooy te nag dama difi ñeneen ñi beneen wax bu bokkut ak weer Rabiul Awwal 12 jours comme ni ko waa Sénégal ñu bëri ci waa Sénégal xamee, ak boo génnee Sénégal ñu bëri, donte ñëpp am na ñoo xam ne gàmmuñ loolu laa wax, ñëpp ñu ni ko jàppee. Képp ku indi beneen lii laa wax, dama ne loolu laa wax laa asla lahu. Yi ci am sana sax wiru, ndax yi ci am sana sax Waaqidi moo koy nettali, te fa muy teere ci ab taabii lay doon, te waxi saxaaba moom muqaddamun ala qawli taabii inda tarjix, min baabi tarjix al adilla. Bokk na ci wax yooyu mooy wax yi ñu wax ne Yonent bi alayhi salaam weer Rabi awwal la judd, la gën a àddina. Maa ngi jub, maa ngi toog ci baatu judd gi, ca la gën a àddina, waaye 17 fan. Waaye wax jooju Ibn Kathir ci jëmam daa wax ne daif la, da ko tadif carrément. Boo demee ci Albabu Neexa daa wax ne wa abada bal axtaa man qaala wulida yowma aljumati li 17 xalat min Rabi al awwal, loolu daif la.
Loolu moom moo tax mu ne Ibnu Dihya bi mu ko rotale ko tadif, wa huwa jadirun bi tadif id huwa xilaafu nas. Bokk na ci wax yooyu mooy wax ñuy wax ne 2 fan ci rabiul awal, pas du waaye 2 fan ci weer rabiul awal. Loolu Ibnu Abdul Bari toxal na ko ci al Isti'ab, Waaqidi moo ko nettali, waaye daif la, ndax Ibnu Kathir daa wax ne Waaqidi moo ko nettali, jële ko ci Abi Ma'shar Najih ibn Abdirahman. Loolu mi ngi ci taarixu Dimashq Ibn Asakir, waaye li Ibnu Abdul Barri rotal ci al Isti'ab wérut. Ibnu Abdul Barri yim rotal yëpp daanaka waqiila lay wax, amul sanad, maanaam wéreewul, wérut, ndax Ibnu Abdul Barri danaan waqiila, nee nañu, nee nañu rek lay wax, nga xam ne du am sanad. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Ibnu Abdul Barri daa wax ne waqiila, nee nañu. Daanaka boo xoolee ci al Isti'ab moom waqiila rek lay wax, moom daanaka yooyu rek lay toxal, waqiila yim ci doxal yëpp daanaka yu ci bëri amul sanad. Man gisuma ci bu am sanad bokk. Bii ñu wax ni Ibn Abdul Barr moo ko nettali te Waaqidi rotal ko, loolu ne Waaqidi matrukul xadis, wa matrukul xadis doonte ci wàllu taarix nangam am na lu ñu ci wax, waaye Waaqidi rek problème la, waxuma laa yeneen problème yi ci nekkaat yoo xam ne xëy na jotaay bi di ko maye. Beneen bi ak wax ñu wax ne 8 fan la, loolu it gis nga am na ñu ko wax, waaye sanad ba am na problème bu rëy. Sanad bi Ibn Asakir toxal ci taarixu Dimashq problème bu rëy rëy la am. Ci des ci bëri bëri daa nekk amul sanad, dañ naan waqiila waqiila, nee nañu nangam, nee nañu nangam, waaye benn wéru ci. Yi Ibn Abdul Bari su toxal yu ci bëri amul sanad, ya ca am sanad nga xam ne feneen feneen la sanad bi nekk, lu mel ni taarixu Dimashq wala yi nga xam ne Waaqidi moo koy rotal, ya ca am sanad benn wéru ci. Benn moo ci wér fii ma a'lam, mooy lii nga xam ne moom la Ibn Kathir askanale Ibnu Abi Shayba, ba pare nag ba pare kii nga xam ne mooy ba pare daa koy askanale al jumhur ne ñi ëpp ci borom xam loolu la ñu wax. Kon loolu mooy firnde ni kon Yonent bi alayhi salaam weer rabiul awwal ca la gënee àddina, te weer rabiul awwal boobu 12 fan ca la gënee àddina, mooy ñun bis bi ñuy gàmm. Loolu lañ bëggoon a muraajaa al ustaaz Jéey. Ñaareel bi it fàtte woon naa bala maa dem. Ñaareel bi it mooy wax gi mu wax ne gàmmu it amul benn xususiya. Ah, loolu de wérut. Maanaam gàmm bu ñëwee loolu ba dellu ca borom xam-xam ya, dellul ci Ibnul Xaaj ci téere bi tudd Almadxal. Lan la la wax Ibnul Xaaj? Nee na boo demee ci téere bi tudd Almadxal ci page 326, nee na la fa kaana yajibu an yuzaada fihi min al ibadati wal xayri shukran lil mawla subhanahu wa taala ala ma. Ibnul Xaaj nee na boo demee ci téere bi tudd Almadxal ci page 326, nee na la fa kaana yajibu an yuzaada fihi min al ibadati wal xayri shukran lil mawla subhanahu wa taala ala ma awlana min hadihi an-ni'am al-azima, wa in kaana annabiyu sallam lam yazid fihi ala xayrihi min ash-shuhur shay'an min al-ibadat, wa ma dhalika illa li rahmatihi sallallahu alayhi wa sallam bi ummatihi wa rifqihi bihi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaa Ibnul Xaaj nee na daa waroon ci weeru gàmm bu ñëwee ñu gën a dolli suñu jaam borom bi tabaaraka taala. Loolu Ibnul Xaaj moo ko wax. Ibnul Xaaj moo wax loolu, nee na weer wi dañ cee war a gën a dolli suñu jaamu Yàlla. Nee na fa tashrif, boo demee ci page 3 volume 2 di tolloog page 327, nee na fa tashrifu hada al yawm mutadannimun li tashrifi hada ash-shahr allati wulida fihi, fa yanbaghi an naxtarimahu xaqa al ixtiram wa nufaddilahu bima faddala Allahu bihi al ashhur al fadila. Bal sax Ibnul Xaaj nee na dañoo war a gënal weer wi ci ni ko suñu borom gënale ci yeneen weer yu dul weer yi nga xam ne ñoo ko féete kaw. Moo tax ñenn ci borom xam ne àggi daa koy teg ci kaw Laylatul Qadr ci bis bi yu mel noonu. Ibnul Xaaj lu mat 12 bërëb wax na ni weer yi dafa am jagle, dañ koo jagleel ay ngëneel, ndax fa àggee sax ci même passe bi ne mi ngi wax ne Ibnul Xaaj mi ngi wax ne fandur rahimaka Allah wa iyaka ila ma xassa Allahu taala bihi hada shahr sharif, xoolal li suñ borom yi jagleel weer wu tedd wi. Loolu Ibnul Xaaj moo ko wax. Boo ne weer wu amul xususiya ñi la ca des mooy Xaafid Ibn Xajar. Xaafid Ibn Xajar li suyuti toxalee ci moom ci Xusnul Maqsad fi amali mawlid, gis nga la mu wax mooy bis la boo xam ne buñ ci defee ay jaam borom bi taala ak borom xam yi nga xam ne yëpp wax ne même Abi Shama Maqdisi wax ne bis la boo xam ne buñ ci defee ay jaam Yàlla la muy firndeel mooy nangam. Xaafid Ibn Xajar mi ngi wax ne fa yustafaadu minhu fi'lu shukri ala ma manna bihi fi yawmin muayyan min isdaai nicmatin, ba wax daane bis boobu dañ cee war a dolli ay jaamu Yàlla, sant Yàlla ci ay xeeti sujjóot ak jàng alxuraan yu mel noonu. Kon boo ne bis amatu xususi, loolu njumte la. Ne ni ko Xaafid Ibn Xajar waxee ak borom almadxal mooy Ibn al-Xaaj, noonu la ko ñeneen waxee. Maa ngi tuub, li ma bëgg a wax lépp daa xëju ci ab vidéo, xëy na dinañ ko def ca groupe ya bu soobee suñu borom bi azza wa jalla. Maa ngi lay nuyu baax di la ziyaare al ustaz Dieye, jërëjëf, barakallah.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.